Jàppati ne sax moom li nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi taxaw pour que ñu leeral ko, dinañ ko joxati solo soo xamante ni war nañ ko jox, maanaam jël dossier bi classé ko tout simplement ne wàllum politique moo ko lal, alors que xaalis la boo xamante ni dañ ko war a lijjanti fan la dugal, fan la dugg.
Aziz, man su ma doon Thierno Alassane Sall, dossier bi dootuma ci waxati. Parce que xam nga lu tax? Gis nga, nit am na fa foo xam ne sa wax su fa baree, dañ lay yàpp. Te Thierno Alassane Sall du moom ak DG bi. Thierno Alassane Sall parti politique la jiite. Suba muy xalaate diriger réew mi. Kon kooku jàpp naa ni suy am dualité, mook président Bassirou Diomaye Faye la war a doon wala mook premier ministre Ousmane Sonko. Mais man rus naa trop may gis ñu teg photo Thierno Alassane Sall ak DG bi, nu mu tuddati sax?
Jean Michel.
Jean Michel. Man pour man loolu, man su ma bokkoon République des valeurs, man loolu dama koy xeex, du am. Parce que gis nga nit dafa am, gis nga Ousmane Sonko, loo ko munti wax, lu nit mësaan a def, da koy pousse teg ko fee, jiñ ko président Macky Sall.
Sall, oui.
Dualité bi noonu la créé moom ak président Macky Sall. Man damaa jàpp ni Thierno Alassane, jeune cadre am yi nekk ci parti politique am, ñoom rek mënoon nañoo porter lii entre ñoom ak Jean Michel.
Wax dëgg fa ne.
Man pour man foofu la waroon a toll. Mais moom warul wax, Jean Michel ñëw wax, suba mu ñëwaat taxaw wax, parce que du moom ak Jean Michel. Moom la ak président de la République, moom la ak kii di premier ministre. Ñooñu ñooy ay naataangoom ci politique. Yaa ngi dégg? Moo tax man damaa jàpp ni su amoon conseil dëgg jamono ji, dossier boobu dootu ci waxati. Na ko teg fële, parce que dossier boobu du leeree ci régime bii. Loolu dafa leer. Dafa am dossier yoo xamante ni nii munoo wax a wax a wax ba mu leeree ci moment bi nga koy wax. Dossier bi li ko mën a leeral dëgg mooy ñu dem ba régime bi jóge fi, beneen régime ñëw ubbiwaat ci enquête, ñu xool lan ak lan ak lan moom moo ci nekk. Man pour man ci côté boobu la war a taxawee, mais lii muy def nii dafay yàq dayoom, wàññi dayoom bu baax a baax. Pour man jaru ko. Dossier bi na ko tëj, bàyyi ko noonu. Def na ci lim ci war a def, député la, wax na ci. Ñi nga xamante ni gëm nañ ko, convaincre na leen, ñooñu xam nañ ko, gëm nañ ko. Mais pour man bu ci toppatee di wax wax ju bari, bu yàggee moom dafay wàññi dayoom te jaru ko. Man foofu laa gisee Thierno Alassane. Léegi nag leneen li ci des, parce que dossier bu ñu fàtte ni même ARCOP dañoo arrêté woon marché bi. Mais après dañoo dem Cour suprême. Bi ñu demee Cour suprême, Cour suprême dafa ni waat nañu continuer. Loolu nag bu ko Cour suprême defee daan ni nañu continuer, man pour man comme justice moom moo wax, dañoo war a bàyyi ñu continuer la ñuy continuer. Beneen leneen lu ñu ci war a waxaat nag, après jàpp naa ni ku ñëwaat war ngaa mën a ubbiwaat dossier bi, nga xool lan ak lan moom moo ci nekk. Mais actuellement nii gëw ma ni Thierno Alassane Sall dina ci am benn ndam. Wax ju bari rek la ciy mën a am. Pour man na arrêté, xool leneen lu mu mën a wax, parce que bari na leneen lu mu mën a wax lu Sénégalais yi mën a dégg. Loo xam ne peut-être su koy wax entre moom lay nekk ak premier ministre, wala entre moom ak ki nga xamante ni moo di président de la République. Problème mu économie Sénégal a ngi nii taxaw. Mais moom na taxaw leer ni problème mu énergie mi ngi fi, te moom un moins dénkoon nañ ko loo xam ne dafa jëm ci wàllu pétrole ak wàllu gaz ak yooyu, nekkoon ministère boobu. Man pour man ak actuellement nii suñu pétrole bi nga xamante ni Sénégalais yu bari xamuñu lan lañ ciy am ak fan la jëm. Man Thierno Alassane ci loolu laa koy gën a xaar par rapport ak ci lii mu nekk.
Ndax plainte déposé na ko si wàllu jàpp ne détournement de deniers publics la, ndaxte mën nañ ko classer foofu noonu. Mais aussi moom parewul, ah, nee na dossier bi da koy fe dina ko topp, même bu fekkee ne sax joxuñ ko solo bi nga xamante war nañ ko jox, dina ko topp ba fu mu yem neex. Est-ce que tey moom itam lii nii pare na témb ngir teg ko si suuf, mais aussi autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo ko si war répondre, est-ce que réellement sem ñooñ ñoo koy répondre?
Waaw, mooy li ma la wax tey, bu doon da koy topp moom. Moom leader politique la. Yaa ngi dégg, jiite parti. Am ay cadre, ay cadre yu am xam-xam, ay cadre yu jàng xam fi ñu jëm. Na leen bàyyee ak dossier bi, ñu xeex ak booy bi. Su ko defee dootul nekk Thierno ak ñoom. Soit dañ naan diw ak diw. Xam nga dafa am loo xamante ni gis nga loo ko loo contre contre tamit da ngay taxaw nga wax dëgg gi. Tolloon nañ moment boo xamante ni nii, su nit waxee dara ci Ousmane Sonko, Ngagne Demba Touré mooy génn taxaw. Lan moo waral ñu naan ko Mbappé? Parce que moment boobu pourtant amoon na ñu mënoon a tontu. Da ngay gis ku mel ni Pape Malick Ndour wala ku mel ni Mame Mbaye Niang taxaw wax ak Sonko, nga gis ki nga xamante ni mooy Ngagne Demba Touré génn taxaw tontu. Ba nga xamante ni boo gisee Ngagne Demba, looloo gën a yokk tax ñu kii ko. Man damaa jàpp ni soo nekkee leader, am ay ndaw, yow am na ci loo xamante du nekk ak yow ak ndawu parti boobu. Man pour man Thierno jamono ji moom la ak Ousmane Sonko, moom la ak président Bassirou Diomaye Faye. Mais nekkul moom ak ki nga xamante ni moo di Jean Michel. Jean Michel na ko bàyyeek ay ndawam, ay jeune cadre am, ñu lijjanti lu ñu war a bu ñu waree def.
Plainte, ñu def plainte, mu teg leen ci axe. Pour man loolu moo gën a yenu maanaam moom muy toog di wax ci dossier bi, parce que dossier bi mu wax ci fi mu toll nii, day dem a dem ba Sénégalais yi dootuñu ko ci jox bopp, parce que Sénégalais yi ci lenn rek lañ mën a ne. Dossier yu bees ñu wax ci, ñu bàyyi la ci xel, wax ci ñaari yoon, ñett. Mais boo ci waxee ñetti yoon, ñeenti yoon, aboutirul, li nga wax bëgguñu ko. Après boo ko waxee, gars yi dootuñu la déglu.
Mi ngi noonu, merci beaucoup. Ndax Samb, sortie bu Thierno Alassane Sall tey, ndax lii du nekk risque ci Sénégal par rapport ak espagnol yooyu noonu nga xamante ni bëgg nañ xam xaalis bi vraiment fan lañ ko dugal? Ndaxte gis nañ li nga xamante ni moom moo fi am récemment ci coowal Fonds monétaire international bi ak la nga xamante ni moom l'actuel premier ministre def na ko, muy ay révélation. Daanaka gis nañ lim ñu jural. Ndax lii aussi mënuñoo njort ne tey buñ ko bàyyiwee bañ a xool fan lañ dugal xaalis bi, dina indi Sénégal ay jafe-jafe ci wàllum ndimbal jëmaat, même bu nekkee sax ci beneen côté?
Merci Abdou Aziz. Déjà xam nga problème ASER dafa nekk benn problème boo xam ne li ko andi yëpp mooy problème d'avance mu toll ci koppar bu toll ci 2,425 milliards de francs CFA boo xam ne ni agence bi da ko versé woon ci ASER pour ñu commencé li nga xam ne ni moo di ay travail. Ñu ne nag dañoo gis ne xaalis boobu noonu commencé jël nañ ko, décaissé ko sans autant que travail yi commencé. Lu tolloog ñu ngi doon waxee 37 foog naa localité lañ doon wax. Ci décision boobu, ARCOP moom dafa suspendre woon li nga xam ne nii moo di marché bi. Bi ñu demee Cour suprême, Cour suprême cassé décision bi. Bi ñu cassé décision boobu aussi, ñu amaat leneen luñ ci lëndëm, mu di 37 milliards yoo xam ne nii aussi réer na. 37 milliards ou millions, si je ne me trompe pas, yoo xam ne nii tamit réer na, xamuñu exactement fu mu nekk. Loolu moo nekkoon problème bi. Tey entreprise espagnole bi di laajte xaalisam fu mu dugg. Xam nga situation bi dafa leer. Mooy AOPAO ñoom ñu ngi laajte seen xaalis fu mu dugg. Déjà ñoom yemuñ si, parce que ñoom sax commencé woon nañu ay procédures judiciaires pour leeral xaalis bi fan la nekk. Moom Thierno Alassane Sall dafa jàpp ne loolu dañ koo bëgg a jël suul ko sans autant ñu wax xaalis bi fan lañ ko dugal, nan lañ ko dugalee. Te mbirum ASER bii nii, mais du Jean Michel kese. Tuddoon nañ fi koo xam ne nii ab député wala woon, tey ministre. Loolu noonu yëpp am na si. Léegi moom Thierno Alassane Sall, li nga xam ne ni moom lay wax moo di dafa gis ne ay njuuj njaaj daf ci am. Nañ ko leeral. Mais le dossier ASER, moom Thierno Alassane Sall na ko moytu, su ko moytuwul, kasoom sax mun na si taxaw. Parce que
Diffamation, diffusion de fausses
nouvelles, pas même bu dul diffusion de fausses nouvelles, moo di démb dégg nga Jean Michel Sène lu mu ko wax. Et première conférence de presse bi Ngagne Demba Touré, Jean Michel Sène, da ngay retourner en arrière liñ ko waxoon ne ko say mbir dinañ ci taxaw. Et moi j'ai tout, man dama ne ñii ku ñu annoncé ne say mbir dinañ ci taxaw, dinañ ci taxaw. Leur projet moom ak Farba Ngom, Farba Ngom moom toogoon mu ne jël na ma jël. Jël na ma jël boobu noonu ba tey leerut. Et démb nee na ko dossier boobu dinañ ci taxaw. Donc dossier boobu bu ñu ci taxawee, Farba Ngom est en prison. Donc je pense que Thierno Alassane Sall gagnerait plus quand même mu occupé wu si leneen, donte ragal bu mu tax mu dellu ginnaaw, mais jot nañu leeral lii. Mais le moom Thierno Alassane Sall, wax ji bëri na si kii nii ci dossier ASER. Et que même bu dul loolu, moo di le jeune DG, à chaque fois ngay gis ne mu ngi koy tendance di koy woo si ay débat public. Ay ne je suis désolée, mais moom du débattre ak ki nga xam ne nii moo di Jean-Michel Sène, je pense 27 ans wala.
Le plus jeune DG.
Oui, le plus jeune DG. Alors que kii langum politique bi, mais lu ci deful 20 ans, xanaa romb na 20 ans yi. Même bu fi defoon 50 ans, kii di fi soog a ñëw, bu nekkee dafa ñoo am lu ñu war a lijjanti, dinañ ko lijjanti. Mais man wax dëgg fa wax naa ko. Yàgg na le dossier ASER, moom Thierno Alassane Sall bu ko tegul ci suuf, prison mun na si teg.
En
parce que non mais di brandir ay documents, gis nga moom andiwaat na yeneen ay démenti, moom Jean Michel, avec d'autres documents. Démb ku seetaan live am bi di nga gis. Avec d'autres Beaucoup, il y a beaucoup de scandales ci li nga xam ne nii moo di dossier ASER, ARCOP bi, AOPO Sénégal.
ay scandale.
Ak bon, AOPO Sénégal nekkoon, après ñu jël ko xati ko jox espagnol yi. Li leen fekk nii yëpp baax na si ñoom aussi. Mais quand même moom Thierno Alassane Sall dafa taxaw comme taxawaay bépp citoyen. Nañu leeral li nga xam ne ni moo di dossier bi. C'est normal ñu leeral dossier bi. Dossier bi nag, bu naroon leer, gëm naa ne du leer ba Ousmane Sonko yëkkatee loxo Jean Michel ne ko defoo dara. Donc dootul leer.
Mais wax ji mu ngi bëgg a bëri. Et Thierno Alassane Sall, à chaque fois wax sur wax. Xool leen, moom moo fi dugaloon recours contre ki nga xam ne nii moo di Karim Meïssa Wade. Et même boobu am na ñoo xam ne nii bokkoon nañ République des valeurs. Dañ doon wax ne seen leader baax na trop, mais wax ji dafa bëri ci l'espace public bi. Loolu du man maa ko wax, ñoom ñi bokk ci ñoom. Ne moom seen leader ku mën politique la, ku xam politique, mais wax ji dafa bari ci l'espace public. Les gens de Pastef nag, da ngay mel ni Barthélémy Dias, mel ni miir. Ñuy creuser di xool exactement fan ngay waxee. Dëgg la, doo noppi muet complètement, mais da ngay ut ay réserve, ut loo xam ne nii aussi kenn du la ci jaar.
Personnalité rek.
Personnalité ànd ceeg tey xoolal, moi xoolal Barthélémy Dias, mais ñu bëri xamuñu fu ñu jëm, fu mu jëm, parce que est-ce que wax na kenn dara.